Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Comme niñ ko aadawoo, tey nag mbokk yi, dañ leen indil mbir mu doy waar. Mbir mi nag, li tax mu doy waar mooy fait divers la ci biir fait divers. Mi ngi xewee ci Parcelles Assainies. Kii benn xale bu jigéen la, 4 millions la sàcc ci kër gi nga xam ne ñoom ñoo ko dalal, yar ko, jàppale ko. Ñu ni déetewaay bi loolu feeñee, mu ni day xaru, daal di tëb ci étage ba. Mbokk yi, muy mbir mu doy waar bi nga xam ne daal dina yëngal foofee ca Parcelles Assainies, ñeel xale bu jigéen bi nga xam ni am na lu toll ci 20 at, ñu identifié wu ko ci turu AB. Moom AB am 20 at, da doon jéem a xaru ci ginnaaw bi nga xamee ni waa kër ga dañoo nemmeeku ni moom ci boppam dafa sàcc 4 millions, daal di koy def ci ay yitteem. Mbokk yi, muy lu doy waar li nga xam ne xew na ci li nga xam ne moom mooy famille d'accueil am. Mbir mi nag mbokk yi, ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj lii nan la mën a demee. Soo leen ñu toppee ci biir waxtaan wi, dinañ leen ko indil ci ni mu tàmbalee ba fi mu yam. Mbokk yi ak xarit yi, ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu AB, am 20 at, mi ngi dëkk ci benn dëkk bu ñu naan Fuuta. Ku nekk xam na Fuuta, muy mbokku Alpulaar yi. Waaye nag bi mu amee 7 at, moom xale bu jigéen boobee, kii nga xam ni moom moo ko dalal ab tàntaam la buy wuyoo ci turu Kumba B ak borom këram di Samba D. Ñoom nag bi xale bi amee 7 at lañ ko daloo, te ku nekk xam na ni 7 at tuuti na. Waaye nag malgré lépp, ñi nga xam ne ñoom ñooy couple bi, ñoom ñooy aar xale bi, di ko solal, di ko dundal, di ko faj, bàyyiwuñu dara. Xale bi manqué wul dara. Bu jàng jotee ñu yóbbu ko mu jàngi, bu leneen xewee tamit ñu jàppale ko ci, maanaam def ko ni seen doom bi ñu jur. Mbokk yi, muy li nga xam ni xewee na ca Parcelles Assainies. Xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu AB, donte kër gi mu nekk sax dañ ko faa yor, ab tàntaam moo ko yor, waaye tànta joojee ni mu ko traité, traité wu ko sax doom bu mu jur, ndax bi mu ñëwee dañ koo jàppee ni seen doom bi nga xam ni ñoo ko meññ. Xale bi nag nekk ci kër ga, ñu ngi koy jàngal àdduna, di ko jàngal comportement bu baax, di ko jàngal wax ju baax, di ko fayal école, di ko jëndal fourniture, bàyyiwuñu dara. Xale boobu feebaree, du ñu xaar suba, dañuy koy yóbbu hôpital directement, ndax nee nañu bu doon sa doomu bopp la, loolu tu peux prendre tes responsabilités, mais doomu jàmbur buñ la ko dénkee, li nga doon def sa doom da ngay xool double ba nga defal ko ko. Ñoom noonu lañ ko jàppee. Muy nag famille boo xam ni bu am yërmande lañu, ndax ki nga xam ni moom mooy soxna si di Kumba Bee ak borom këram di Samba Dee, ñoom daal benn yitte la ñu am, mooy xale bi ginnaaw dañ leen koo jox, naka la ñuy fexee yar ko ci diine, waaye tamit yar ko ci jikko ju rafet ak maandu. Ci noonee ñuy juga ko daanu, waaye nag xale ba moom dañ koo teg ci seen bakkan, kafuñu ci, réewuñu ci. Leneen li nga xam ni moom moo xew mooy xale boobee lépp loo xam ne ay yitteem la, famille bi taxaw nañ ci ba mu mat sëkk, du manqué dara. Xaritam yi ñoo koy ñee, musul ñee xaritam, ndax ñi nga xam ne ñoom ñuy dëkkandoo yi sax dañoo yaakaaroon ni seen doom la boo xam ne dañ ko ñoom ñoo ko jur. Daanaka bi muy ñëw comprendre wul woon wolof, waaye nag bi mu demee ba ci biir commencé dégg wolof, commencé dem ak dikk, di duggalante génnalante, ñu jàngal ko liggéey jigéen, maanaam daal mu nekk ci kër ga, lépp li nga xam ne rek soxla na ko, famille bi taxaw ci ba mu mat sëkk. Xale boobee nag mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni at yi ñu ngi dem, xale bu jigéen bi dafa soppeeku complètement. Li tax mu soppeeku nag mbokk yi mooy environnement, mën nañ ko wax, waaye tamit yenn ci influence yi nga xam ni dara baaxu ca. Ndax xale bi léegi moom AB léegi am na 20 at. Bi mu defee nag mbir mi mbokk yi, ci la jéemee xaru. Lan la def mbir mi nag mbokk yi? Ku ci nekk ci ñoom, ci yéen, yéen a ngi laaj xale bi lan la war a mën a def. Mbir mi mbokk yi lu doy waar la, ndax en général ki nga xam ne da nga ko wóolu, mu xam sa biir xam sa biti, moom moo la fay jaar def la loo xam ne da nga koy réccu. Kii nga xam ne nag moom mooy xale bu jigéen bi.
Gàcceel na Kumba mi ko yar, waaye tamit gàcceel na keneen ki nga xam ne moom mooy boroom këram. Li tax? Ndax xale boobee bañ koy indi xamul dara. Kon dañ naan lépp luy jikko ci moom rek, ñi ko yar ñoo ko def ci moom. Kon xale bi, yaakaar naa ni lépp lu ko dal rek, dañuy wëlbatikuwaat rek tegaat ko ki nga xam ni moom mooy tàntam ji di Kumba, muy Kumba bee ak borom këram sax di Samba dee. Ñoom ñi nga xam ne dañ ko, ñoom ñoo ko yar, ñu ni rek ki la yar en général ay jikkoom ngay jël. Moo tax ñu naan la sa doom boo koy yarlu ji, da ngay xool koo xam ne jikkoom doy na la, nga jox ko ko mu yaral la ko. Su ko defee jikko yi ngay sàkku ci moom di nga ko am. Waaye nag c'est pas toujours évident, ndax Kumba mii ngay gis ni jigéen joo xam ne la, sëyam la topp, waaye nag am yërmande lool, nekk yaay joo xam ni exemple la. Borom këram it am yërmande lool, am yéene, waaye nag nekk koo xam ni ku jàmbaare la, ndax ku fonk njaboot la. Mbokk yi ak xarit yi, mbir mi ni mu tàmbalee mooy dañoo dem ba ay jamono xaalis di réer ci kër gi, waaye nag du doon weccit. Xaalis yi réer day doon xaalisu takku yoo xam ni day réer. Te yaakaar naa ni kër goo xam ni benn xale bu jigéen moo fa nekk ak ñi nga xam ni ñoom ñooy famille bi, su mbir amee kenn du ci set. Waaye nag dañoo jékki-jékki 3 millions réer, muy 3 millions de francs CFA ni mër réer. Loolee jur njàqare, jur tamit li nga xam ni moom mooy jaaxle ci kër goo xam ni ñi ngi juga ko daanu, waaye nag di xalaat ni ëllëg am na. Te nit ki tamit da ngay créer loo xam ni au moins dina mën a jàppale njaboot gi ëllëg ak si biir. 3 millions, mbokk yi, nee na mër. Loolee am ñu jug ci, dox ci, yéeg ci, wàcc ci, waaye amuñu benn piste bu leer. Xaalis ba daal moom dem na, te xale bi am na 20 at. Kenn mënu ñëw rek xëy tuum dut ko baaraamu tuuma ni ko yaa jël 3 millions yi ci xale boo xam ni 20 ans la am, di jigéen. Ñoom famille ba ñu boole li leen neex ak leen naqari, noppi, waaye nag di gëstu ndànk-ndànk. Waaye nag mbokk yi, teguñu ci ay fan ñu gisaat leneen lu doy waar, muy rek lan? Xale bu jigéen bi daa yóbbuwaat beneenub xaalis. Loolu nag xamuñu xayma bi ñaata la, waaye nag li wér te wóor mooy xaalis yi réer, biñ ko calculer yépp mat na 3 millions, ndax début bi ay 1 million, ay 100 000, 50 000, noonu daal lañ ko roccee ba bi ñuy mujjee laal xaalis bi ci lay matee 3 millions nag, muy desit xaalis bi nga xam ni moom moo nekk foofu. Waaye nag mbir mi bi mu amee, li nga xam ne moom moo xew mooy xale bu jigéen bi nag dañu ni kii même bu dul xaalis bi sax, ñun dañu koo dénk te responsabilité daf xoor kii, duñ ko seetaan ëllëg ak si biir muy dem di ñu gàcceel feneen, wala boog mu ñuy dugal ci guuta goo xam ne duñu xam fu ñu koy nettalee. Ci la ñu commencé nag di def seen blanquette. Ci noonee ñu gis ni ay millions réer na, waaye nag li ci doy waar te ñu mujjee koo xam mooy ndekete beneen 1 million réeraat na ci kër gi. Te ginnaaw bi nga xamee ne la ñu def enquête bi, ci la ñuy doog a xam ni nag lii dugulet te somme bi ndawul. Bi ñu xoolee lépp nag, calculer ko, ci la ñuy doog a xam ne mbir mi yegg na ci 4 millions ci suñu koppar ni mër ci ay fan yi nga xam ni weesu na. Ginnaaw bi ñu calculer ni 3 millions dem na, maanaam dañoo calculer ni 3 millions dem na, ñu teg ci diir beneen million ni mër. Comme nag yàgg naa jël, kenn lijjantiw ko, yàgg naa jël, kenn waxu ci dara. Xale ba mu wër di roppat rek, di roppat rek. Li taxoon mu jël ko nag ak kan moo ko digal et cetera, ñoom alkaati yi ubbi nañ ci ab enquête ndax teg nañ ko loxo. Waaye nag laataa loolu, bi nga xamee ni ci la dernier million bi demee, xale bu jigéen bi dañ ko toogloo, waxtaan ak moom, mu weddi. Bi ñu demee ba wax ci nag commencé bëri, mu dem ba ca biir xam ni fii amatul fu mu jaar, moom lañ naan impasse. Ci la nangoo ni moom moo jël xaalis bi, lépp li nga xam ne réer na ci kër gi rek moom moo ko jël. 3 millions yi moom sàkkal na ko pexe, waaye nag dernier million bi nga xam ne moom la jël, moom nee na jot na cee jaay ba mu des 915 000 francs. Nee na nag leneen li nga xam ni moom la moo des ci xaalis ba muy 1 million yi, Daal jënd na ci ay téléphone portable, noonu la ko waxee. Nee na daal da ciy jënd ay téléphone portable, di ci wuyoo ko woote. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy AB daal dinay nangu ni moom moo sàcc xaalis boobee. Waaye nag mbokk yi, gàccee nga koy rey, ndax famille ba ginnaaw bi nga xamee ni yëg nañu loolu, toog waxtaan ak moom, dafa rus ba siggiwul xool leen. Waaye waa AB dafa bàyyi ba guddi 21h30 mu dem ba ca kaw étage bi après reer, taxaw xalaat bu baax a baax, muy ci maison familiale bi rek, gëm rek tëb étage ba. Bi mu tëbee daanu, ci lañu woowee alkaati yi ak sapeur pompier ñi nga xam ni dañoo intervenir rapidement ngir mën a évacuer ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi di AB. Waaye nag moom xale bu jigéen bi, bi mu daanoo, gaañu gaañu yi taxu koo metti, ndax dara lu ko mën a lor gisuñu ko. Waaye nag du ñàkk mu am ay gaañu gaañu, waaye nag mettiwul en tout cas ba ñu yaakaar ni rek dina ci génn ak jàmm. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci constatation yi nga xam ne moom moo jiitu, xale bi li nga xam ne moom moo ko dal moom mooy yaram bi yépp dafay metti, donc dafa am ay mettitu yaram te daanu boobu moo ko waral. Waaye nag ci ginnaaw loolu, ñoom alkaati yi nii lii duñ ko bàyyi mu sedd, daal di ubbi ab l'enquête ngir mën a indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ni daal dina indi musiba ci biir famille bi, waaye nag indi détresse psychologique ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum càcc. Muy mbir mu doy waar xewee ca Parcelles Assainies. Xale bu jigéen bi 7 at la am, ñu héberger ko, accueillir ko, tantam accueillir ko ak jëkkëru tantam ba mu am 20 at, bañaluñu ko dara. Waaye nag lim leen fayee, mbokk yi, mooy sàcc lu toll ci 4 millions. Ñu ni déetawaay muy bëgg a xaru tëb ci étage ba. Waaye nag Yàlla def na ci ndox mu sedd, ndax mujj cee am ay gaañu gaañu yoo xam ne mën na koo lor. Waaye nag loo ci mënti déggit, moom xale ba daal dinañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër docteur. Buñ ci noppee nag, daal di wéyale l'enquête bi ngir indi ay leeral lu jëm ci wàllu woowee. Bu fekkee dafa am faram bu koy digal mu sàcc xaalis, bu fekkee dafa am ñeneen ñu koy xokkatal ngir mu indi xaalis, bu fekkee dafa am ay yitte yu famille bi xamul, su fekkee en tout cas ñoom alkaati yi nee nañu lépp li nga xam ne ay leeral la, dinañu fexe mu ñu indi ko ci ba mbir mi daal di féete côté. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy couple, ñoom nag ñoom it am nañu gàcce, ndax kii ñu leen jox ngir ñu yaroon ko la, ngir mu am jikko ju baax la. Waaye nag li muy mujjee moom mooy rek daa di indi njàqare ak tiis ci famille bi, ndax bu ñu xamoon ni day xaru, xëy na dinañ ko teel a jàpp, ndax bugguñu woon carrément lii mujjee fii. Doomu jàmbur la, 7 at la, innocente la, dénk nañ leen ko. Bu ñu sañoon bu fiy génnaat dañ koy muur mu sëyi, waaye duñ ko muur di ko yóbbu ak ambulance. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii moom moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, di aimer, su ko defee mu gën a am maanaa. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.